Asalaamaaleykum rahmatullah, mbokk internet yi, yéen ñi seetaan Badoaya TV, man la Yaay Fili. Comme niñ ko saafoo di ko defee saay su ne si Badoaya TV, tey tendance korité nañ leen indil. Ñu ngi ñëw fii si suñu benn yaay booy buy jaay tissu, ñu fas yéene ko poser quelques questions. Macha Allah, yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñoo ngi leen di fay yéen, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Yaay booy, bëgg nañ nga présenté sa bopp si mbokk internet Badoaya TV.
Waaw, man lii ko jaw laa tudd, maa ngi jaayee marché Monument, di jaay ay tissu.
Yaay booy, noo gisee préparation korité bi nii, tissu yi ndax commencé na dox waaw wala déet?
Ah waaw, tissu daal ni ngeen ko gisee rek moom, yëf yi doxagul noonu noonu, waan sant Yàlla, ndax bu heure boo xëyee di nga li sa wërsëg di nga ko jaay. Waaw, nit ñaa ngi ñëw nànk-nànk, wante lañ ma waroon am moom amagu ko. Xam naa ne Covid bee tax, waa xam naa yaakaar nañ xaalis dina génn ba nit ñi ñëw, incha Allah.
Yaay booy, depuis combien de temps yaa ngi jaay tissu yi?
Waaw, yàgg na nag, depuis 99 laa fi nekk ba léegi, kon yàgg na. Waaw, maa ngi yëngatu ci tissu yi.
Jigéen yi fu mu toll nii, ban tissu nañu jël si korité bi, ak góor itam ban tissu nañu jël si korité bi?
Waaw, korité bi moom, jigéen ñi moom mbasin riche bi la ñu gën a jël moom ak brodé bi. Waaye de góor ñi moom filatis bi la ñu jël moom, waaw, ndax moo nekk ci sedd bi.
Yaay booy, la wax tey waa Badoaya TV yi la tàllal micro.
Ah, xanaa di leen gërëm, di leen sant rek. Nii baax na ci ngeen doxantu ci marché bi, gis li ñuy jaay, ngeen xam coono yi ñuy daj. Waa lépp sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla rek.
Yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla place bi gën a barkeel si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak barke weeru koor bi. Jërëjëf, merci beaucoup. Yaay booy, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Yàlla na Yàlla nangu. Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Yaay booy, mun nga présenter sa bopp mbokku internet Badoaya TV?
Maa ngi tudd Coumba Gueye, maire Coumba Gueye, marché Arafat Monument, Grand Yoff.
Yaay booy, tissu yi est-ce que commencé na dox?
Ah, ñu ngi dox ndànk-ndànk rek, ndax Covid bi moo tax. Comme ni mu doxee woon daaw daal, ren moom doxeegu ko, Covid bi moo tax, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Yaay booy, tissu yi moom fan lay jóge?
Tissu yi day jóge Chine, jóge Inde, fi muy jóge bari na, dëkk yu bari lay jóge, mais dëkk Europe yi lay jóge.
Est-ce que daaw tissu yi amoon na yi nga xam ni ñëw na, parce que ak Covid bi daaw bi?
Waaw, tissu yaa ngi ñëw, conteneur yaa ngi ñëw. Bu ñu arrêté Covid bi rek, conteneur yaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw, macha Allah, ñu ngi ñëw. Client yi kay la ñuy xaar, waaw, client yi ñoo des, mais tissu yi moom am pagaille, ñu ngi ñëw. Super Magnon Gold bi moo xew ren, mbasin riche Super Magnon Gold bi moo xew ren. Waaw, xale yi bëgg nañ ko trop, ak brodé voile yi xale yi bëgg nañ ko, waaw.
Tey lay wax sa client yi?
Nañ ñëw rek, nañ ñëw, ñu ngi leen di xaar. Na xaalis bu ñëw ñu ñëw, ñu ngi leen di xaar, waaw, incha Allah.
Waaye kay yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla place bi gën a barkeel si barke Alxuraan Karim, Yàlla gën a doxal liggéey bi si daraja Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Seen liggéey Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaw, seen lii ngeen di def Yàlla na jëm kaw ba yott seen fu yaakaar, Yàlla na ko Yàlla def. Ngeen gis ci seen njëriñ, ngeen gis ci seen njëriñ, waaw.
Jërëjëf.
Yéen ay xale ngeen, di leen di ñaanal rek seen liggéey barkeel, ndax ay xale ngeen, xale yi ñoo war a liggéey. Waaw, vraiment jàng ngeen ba sonn, di ngeen a war a am liggéey, liggéey yéene nañ leen ko yéen ñëpp vraiment. Yàlla na leen Yàlla jàppale si daraja Mohamed.
Yaay booy, magasin bi nu mu tudd?
Magasin Kër Sëñ Babacar Sy, marché Arafat, Grand Yoff, monument, numéro B29.
Sa numéro téléphone?
77 635 83 38. 77 635 83 38.
Rahmatullah, sëñ bi, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Sëñ bi, bëgg nañ nga présenté sa bopp si mbokku internet Badoaya TV.
Waaw, man maa ngi tudd Mamadou Yaya Diallo, waaw.
Mamadou Yaya, est-ce que fu mu toll nii jaay bi mi ngi dox?
Ah, instant nii kay moom, wax dëgg fa Yàlla, lu mu doon doxee moom doxeetul noonu quoi, parce que heure bi sonn nañ loola. Waaw, parce que corona bi bu mu ñëwee ba léegi affaire bi dafa gàllankoor quoi, waaw.
Mais Koolu ren bi, préparation Korité bu ren bi ak bu daaw bi, noo gisee? Ndax am na changement, waaw wala déet?
Ah, changement xam naa si beneen côté bi rek, waaye daanaka changement amagul, waaw.
Léegi looy wax tailleur yi, ñi nga xam ne ñoo jënd garniture yi ak yooyu?
Ah, li ma leen di wax rek moom, nañ ñëw jënd rek, jënd bagage yi. Waaw, man loolu laa leen di wax quoi, nañ ñëw jënd bagage yi parce que waaw ñun.
Looy wax tey waa Badoaya TV yi nga xam ne ñoo la fekk ci sa boutique, ñëw tàllal la micro pour poser la ay questions, lan nga leen di wax tey?
Ah, maa ngi leen di ñaanal rek, waaw, maa ngi leen di ñaanal rek seen liggéey bi Yàlla jëmale ko kanam quoi. Waaw, loolu rek laa leen di mun a ñaanal quoi, incha Allah ñu bokk ñun ñëpp.
Waaw. Kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yal na Yàlla gën a doxal place bi si barke Alxuraanu Karim, a barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a barke weeru koor bi. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey suñu journée si tailleur yi ak jaaykati tissu yi. Ñëwoon xool tey ndax seen tissu yi ñu ngi dox ak yooyu. Ñu ngi leen di jox dig daje si beneen numéro si Badoaya TV.